cacsénégal.com te ngeen gaaw télécharger application CAC Sénégal balaa xéwal yi di leen raw. Ma ne Black Friday bi CAC kese la.
Lu liggéey neex neex, wàcc ñibbi moo ko gën a neex. Wàcc ñibbi bu àndeek 17 18 ci RFM ak Ñaatamba day mujje doon partie de plaisir. Ak Ñaatamba, du lundi au jeudi, ànd leen ak le meilleur de la musique nationale et internationale sur RFM de 17 18. Les lundis, sélection exceptionnelle de salsa. Les mardis, allons à la découverte des jeunes talents et des artistes peu connus du grand public. Le mercredi, les sonorités acoustiques vont accompagner votre descente. Et le jeudi, on va partir du passé pour vivre le présent avec des rétros et autres nouveautés top classe internationale. Avec Ñatamba dans 17-18, wàcc ñibbi day mujje doon doxantu bu am solo te neex lool.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Man la Pape Diouf di leen wax ne saa su ne maa ngi déglu émission 17 18 ak my sister Ñatamba. Jaajëf gaay, dee leen ko kale foofu 17 18 ak sunu sister Ñatamba.
Xibaar yi ci RFM.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, benn waxtu moo jot, ñoo ngi nuyoo, bisimila ci xibaar yi. Élection présidentielle bu 2024 bi, parrainage yi ayubis gi ñu ne lay jeex. Fan la candidat yi tollu? Tontu li ci kanam lay doon. Mbootaay gi boote libéraux yi ci Afrique di amal ab lël fii ci Ndakaaru. Nee ñu bu ñu sañoon ab libéral mooy nekk ci bopp réew mi février 2024. Ca ndaje moomu, président Macky Sall ne nañu moytu lépp luy populisme. Waa Aar Suñu Moomeel sàkku ci nguurug Sénégal ñu yokku njëgu kilo gerte gi te ubbi marché bi ba waa bitim réew ñu mën a jënd. 18 ci weeru décembre gi ñu ne daañu amal doxub ñaxtu ca Kaolack ngir fësal jafe-jafe baykat yooyu le. Wàllu mbëkk mi, ab daal am na ci jamono ji. 16 ci weeru novembre la marine bu Sénégal gëj a jàpp ab gaal buy wutali Europe. Xibaaru bitim réew gën na cee fës ci Guinée Bissau, président ba tas na assemblée nationale bi. Xibaaru tàggat yaram, Malal Diagne Junior lañ ci àndal, li ci yéene kay Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Xibaar yi ci RFM.
Fama John.
Ci kàddu gi, ci technique bi ñu ànd ceeg Abdoulaye Diop. Dañuy tàmbali ak wàllum politique ak élection présidentielle bi fas yéene am février 2024. Wàllum parrainage yi nag, daanaka ayubis gi ñu ne ci lay jeex. Fan la mbir yi toll? Bu dee ni waa Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall, ñoom nee ñu pare nañu seen parrainage ayubis gi ñu génn. Niki noonu Benn Bokk Yaakaar mi ni liñ leen laajoon ñoom romb nañu lim bi ci lu yàgg yàgg. Amadou Ba bu Pastef na daal di ne ñoom seen candidat am na lu ëpp 3 millions ci ay parrain. Ñu ànd ceeg Nafissatou Silla. Nafissatou Silla egseegul, kon ñu àddu ba léegi ci wàllum politique, élection présidentielle bi. Président bu Réseau libéral africain di woote ab appel fii ci réew mi. Li ñu bëgg mooy ab libéral daal di toog ci bopp nguur gi février 2024. Mu ñokk seen mbootaay googe di amal ab lël fii ci Ndakaaru tey ci suba la tàmbali. Ñu déglu ko moom Gilbert Noël Ouedraogo ci micro Mamadou Sy.
Monsieur le Président, je voudrais à votre suite saluer.
Monsieur le Président, gannaaw bi nga ko defee, dama bëggoon nuyu ab nit, président Abdoulaye Wade ak parti libéraux yëpp yi teewee ndaje mi. May rafetlu itam ni ngeen joxante loxo ngir ndaje mi jaar yoon. Kon nag maa ngi woo parti libéraux yi yëpp Ñuy dugg ci campagne bi, campagne électorale bi. Kon damay saisir opportunité bi woo leen ñu booloo, parti libéraux yi booloo ngir mën a téye pouvoir bi, ndax ay at a ngi nii am ngeen boobee opportunité conserver pouvoir bi, waaye loolu ci yéen la des ngir ngeen téye pouvoir bi. Kon nag joxante leen loxo, joxante leen loxo ba libéraux yi des ci nguur gi, conserver pouvoir bi. Loolu mooy wooteek Réseau libéral africain. Li ñu bëgg moo di ab libéral wéy di nekk ci boppuk réew mi.
Ñu wéy kon ci xibaar yi. Ci ndaje moomu lay fa la président Macky Sall daal di jëlee kàddu, daal di ne nañu moytu bu baax wàllum populisme ngir mën a dëgëral bu baax suñuy institution. Président Macky Sall daañu dellusu ci ay kàddoom bala ñu tëj xibaar yi. Kon ñu dikkaat ak yéen ci wàllum parrainage yi nga xamante ni moom la ñu doon addu niki sànq. Coalition Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall ne ñu ñoom amal nañu seen i parrain dikki ay bés gi ñu génn. Waa Benn Bokk Yaakaar daal di ne objectif biñ leen tegoon daanaka romb na bu baax. Ci kàddu Amadou Ba bokk ci Benn Bokk Yaakaar, am nañu lu ëpp 3 millions ci ay parrain. Nafissatou Sylla.
Lu matul sax ay bés moo des ñu daal di ndar keppe lii di collecte parrain yi. Coalition Benno Bokk Yaakaar di fësal mbégteem ndax romb na 3 millions ci ay parrain yu mu enregistré, muy lim boo xamante ne nag day yokk seen confiance, bu ñu sukkandikoo ci Pape Mao Diouf, yore communication Benno Bokk Yaakaar.
Ñi ngi 3 millions. Ànd nañ ak ki nga xam ne mooy le candidat Amadou Ba di parrainer li nga xam ne mooy candidature am. Mu doon loo xam ne nag war nañ ci mun a rafet njot, mun a jublu ci liggéey bi, présenter programme bi nga xam ne mooy ñëw suñ ca yeggee. Waaye wax dëgg Yàlla, war nañ mun a rafet njot ci situation bi nga xam ne moom lañ gis ci terrain bi, ak mobilisation militants yi, ak mouvement de soutien yi, ak organisation socio-professionnelle yi, ak les forces vives de la nation, ni ñu àndee taxawu parrainage yu Amadou Ba. Loolu yëpp doy na pour yokkuñu confiance.
Ngir coalition Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall, foofee itamit objectif yi ñu xamante ne fixé woon nañu ko egg nañ ci. Ñoom nag liñ leen laaj dong la ñu joxe, 120 000 parrains. Saliou Sarr di coordonnateur campagne collecte de parrains bu Taxawu Sénégal.
Fi nu dañu fixé woon nii duñu dem ci lu bari, dañuy dem rek minimum 120 000 parrains yoo xam ne nii dañ ko séddale ci 14 régions yi principalement. Jàpp ni 30 novembre daanu arrêté parrainage. Effectivement, bi 30 novembre jotee, ñëw nañu, gis nañ ni dépassé nañu largement 120 000 yi nga xam ne ni moom la ñu waxoon, ñu jëmle woon ko ci militants yi ak citoyens yi. Alhamdulilah, dépassé nañ ko te 14 régions yëpp am nañ ci lu ëpp 2000 parrains.
Ñaari coalition yooyu yëpp nag miin nañu système de parrainage bi, te benn jafe-jafe nag bu leen di indil ay gàllankoor gisuñu ko ci.
Loolu nag organisation boo xam ne la coalition Benno Bokk Yaakaar am na expérience bi dugulee, yàgg na ko def, def na ko en 2019, def ko ci législative yi. Am nañ expérience bi, am administration politique boo xam ne tàmm na gérer processus boobu.
Xëy na rek bi ñuy nekkee Fatick, policiers yi ak gendarme yi arrêté woon nañu ko, maanaam délégation. Démb ak bërki démb yéen a ngi gis Matam aussi ñu def ko, mais amul benn problème. Bi ñuy arrêté délégation wu Khalifa si Matam, fekk na déjà ñu bouclé noonu sunu parrainage si Matam, ndax dépassé nañ fa plus de 3000 parrains si militants yi ak sympathisants yi. Fatick, la même chose, dépassé nañ fa 4000 parrains.
Ba fi ñu toll nii nag, ay bés dong ci des, waaye parti yeeg yeneen i coalition yeeg candidat indépendant yi ñu ngi ci course bi di wër li di parrain. Ñu war ko boucler 10 fan ci weeru décembre bi, laata ñuy jébbali parrain yooyee waa Cour constitutionnelle 11 fan ci weeru décembre bi ñu dëgmal.
Jërëjëf Nafissatou Sylla, ñuy jéggalu ci njuumte li. Kon du Amadou Ba bu nekk Pastef, waaye Amadou Ba, premier ministre di candidat Benno Bokk Yaakaar la waxtaaneel ci dossier bi. Li ñu yëkkatiwaat kàddu jëm ci président Macky Sall mi waxtaan tey suba fële ca lël wi nga xamante ni waa libéraux yi nekk ci Afrique ñoo koy amal fii ci Ndakaaru. Moom nag président Macky Sall daal di ne faaw ñu jëm stabiliser lépp luy institution, te ki ngir ñoŋal loolu leen nañu moytu lépp luy populisme. Président Macky Sall ak Mamadou Sy.
Ngir dundal démocratie, faaw ñu taxawal ponk yi mooy fexe ba di waxtaan, di diisoo, di àndandoo, di jëf. Te gannaaw gis naa ni ñun ak yéen ñoo bokk gëm-gëm, ñoo bokk jëmukaay, mooy dañu nekk ay libéral, dañu war a kon bokk di xeex yi nekk suñu kanam te di ay musiba.
Mu jëm ci populisme, maanaam nit ñu bëgg ay affaires yu siiw ak xumbal ak yu mel noonu, waaye itam ñi nga xam ne nekk ci wàllu àdduna di def ay terrorisme ak ñii nekk ci àdduna bi di def affaire radicalisme, maanaam par la force nga def lii. Loolu yëpp nag, gannaaw nangu nañu ne mbir la mënu war a xeex, ndax loolu bokkul ci li nga xam ne mooy dundul démocratie, kon faw ñu booloo. Kon man gëm naa ni ñu nekk yéen ñu bokk gis-gis, ñu bokk gëm-gëm, nañu bokk liggéey, te man ci sama wàll dinaa def lépp lu ma mën ngir xeex bi ñu taxaw ci ba mu jëm ca kanam.
Tout mon soutien et souhaite plein succès à vos travaux.
Jërëjëf Malal Diagne Junior mi tekki kàddu yi président Macky Sall moomee. Moom président Macky Sall nag, gis nañ ko démb ak photo woo xamante ni dafa fës ci réseaux sociaux yi, moom ak kenn koo xamante ni Awoush Kitty la ñu koy woowee. Xam nañ ko nag ci kàddu yoo xamante ni dafa ñàkk worma yu muy yëkkati. Lan moo waral président Macky Sall loolee daal di am? Bu dul Awoush Kitty mi sax, amoon na fee jamono mu Kaliphone Sall la woon. Ñaan ceeg Mouhamed Ali Mouba.
Ancien consul Sénégal ci Chine ak Corée du Sud, ci dernier poste yoo xamante ni jot na ko occupé, Mouhamed El Bachir Diack nee na lu mel noonu image président de la République lay yàq, waaye nag léeg-léeg protocole bi du ci dara.
Souvent ça dépend, protocole mën na bañ wala garde rapproché bañ, mais président si yërmandeem ak nga xam ne moom mooy njaboot sénégalais yëpp, bon, ni bàyyi leen ko ñëw photo wu wala sax nuyu ko, waxtaan ak moom et tout ça là. Yooyu ça peut arriver de temps en temps, parce que nit ki buy ñëw te doo xam ban intention lay ñëwee quoi. Mën na ñëw ak sourire am et tout ça là, doo xam, ça peut arriver. Li ñëw rek loolu la bett mën la, loolu c'est un peu difficile à gérer, parce que protocole mën na bañ, garde rapproché mën na bañ, mais président si boppam par humanisme wala yërmande vraiment ni bàyyi ko mu ñëw. Bon, si la personne maintenant en profite pour dire des choses wala def leen, là c'est un peu difficile, un peu compliqué, mais ça peut arriver.
Bu surprise amee, foog kon protocole bi réajusté wu, xoolaat boppam, gën a liggéeyaat ak service d'ordre bi ak garde rapproché bi.
Day ñëw de façon brusque quoi. Bon, bu ñëwee nag, bon, le président peut être très compréhensif, le président peut être tolérant, xam ni kii njabootam la. Bon, après protocole beeg garde rapproché bi mën nañu toog xool comment pouvoir éviter yu mel noonu prochaine fois.
Question bi mooy bu incident bu mel noonu amee, ndax sanction dinañ ko jël, ndax protocole bi dinañ ko sanctionné? Buñ sukkandikoo ci Mouhamed El Bachir Diack, ça dépend.
Bon, sanction, ça dépend de l'ampleur. Ça dépend de l'ampleur affaire bi nu mu demee, est-ce que c'est spontané, est-ce que la personne audience am c'était programmé, est-ce que on connaît la personne et tout ça là, yëpp ça dépend. Mais dire que sanctionner, sanctionner comme ça, c'est bon, c'est généralement ça ne se passe pas comme ça. Mais en tout cas, les services vont se concerter après pour voir bon quelle disposition prendre pour éviter ça la prochaine fois quoi.
Gannaaw lu mu ci yàq ci wàllu image président de la République, question de sécurité day posé wu itam, ndaxte duñu xam léeg-léeg kan mooy ñëw photo ak président de la République.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Xeex mbëkk mi, ab dal am na ci jamono ji. Bu ñu sukkandikoo ci Marine nationale, ñoom nee ñu 16 novembre ba léegi jàpp ñu benn gaal. Seen opération nag, bu ñu ko wàññee, nee ñu ma nga tàmbali woon ci weeru ko juin jàpp novembre. Lu ëpp 80 ci ay gaalu looco la ñu teg loxo. Ñeenti ci Ana Rocha.
Weeru novembre, Marine nationale teg na loxo 18 gaal ci waaxu Sénégal. Lu tolloog 2474 doomu aadama yi bëggoon dem Europe la ñu daal di teg loxo itam. Bu ci mujj mu ngi am bisu 16 novembre bi lay weesu. Fekk nañ sax ci biir gaal gi ñeenti nit ñoo xam ne dañoo amoon ay gaañu gaañu, waaye nag sori nañ lool li amoon weeru octobre, jamono yooyu nga xam ne Marine nationale teg na loxo lu tolloog 33 bateau ñu yeboon lu ëpp 4500 ci ay migrants. Kon ëpp na ñaar li amoon weeru novembre. Diggante weeru juin nga xam ne ci la ñu tàmbalee seeni opération ak weeru novembre, boo ko xayma, Marine nationale teg na loxo kon lu tollook 803 gaal, dal di teg loxo lu ëpp tuuti 9000 nit yi bëggoon a dem Europe. Dal gi ñu nemmeeku nag ci waaxu Sénégal taxul nag ñu wax ni mbëkk mi jeex na, ndax gaal ngaa ngi wéy di costé bés bu nekk ca waaxu Espagne. Bu ñu sukkandikoo ci présidentu ONG espagnol bi di Caminando Fronteras, ba démb dimanche lu tollook 70,005 nit jóge woon Mauritanie dugg nañ Gran Canaria. Ca samedi ba.
Gran Canaria ba tey dalal na lu ëpp 50,000 ci ay migrants jóge woon ba tey réew Mauritanie. Secours espagnol yi daal dinañ wàllu itam ay migrants subsahariens yu jóge woon bile yoon Tantan, diwaanu Tantan nekk ci bët saalumu Maroc. Ñoom ñu daal di yegsi ca Lanzarote ba tey ca îles Canaries yi.
Budget bu Sénégal, 100 yoo jël ñaari dong la ñu jox ñi nga xamante ni ñoo di amee laago, te ñooñu seen lim nag takku na, ndax 100 boo jël ci askan wi, 15 dañoo amee laago. Fédération régionale ñi nga xamante ni ñoo amee laago nekk ci Kolda ak Diourbel daal di ne budget boobu lay dafa néew. Ñoom nag nee ñu dañuy amal ab journée jumelage ci ñaari région yooyu la. Bambey, Babacar Diouf.
Coono gi foo ko natt weesu na ko. Ñi nga xam ne ñooy dund ak laago ci Sénégal gis nañ ko ba tax ñu koy ñaawlu. État bu Sénégal lim loon jox ci koppar ci at du weesu 2 milliards. Boubacar Baldé, président de la Fédération régionale des personnes vivant avec un handicap de Kolda.
Daaw c'était 270 milliards, 270 milliards ci santé, action sociale. Ñaari levier. Le premier levier, waa gaynde gi, santé bi jox leen, action sociale jox ko, joxuñu ko sax 6 milliards bu mat, lu des jox ko santé, mais déséquilibre la.
Ñi nga xam ne ñooy way laago yi nekk ci Sénégal tamit ñu ngi xaar ba léegi nguur gi xaatim ay bataaxal yoo xam ne ni dina tax ñu gën a mën a am jàmm.
Aujourd'hui urgence mooy lu ñuy wax mairie bu nekk na def une haute autorité ci biir mairie bi, jox ko benn budget, le budget sensible aux personnes handicapées, pour muy régler problème handicapé yi au niveau des mairies. Loolu mooy développement à la base.
Loolu nag taxul ñoom ñu wéy di yaafus, ndaxte ci jumelage boo xam ne ni am na diggante Kolda ak Bambey, ñiy dund laago ñu ngi fexel seen. Khadim Dieng, président de la Fédération régionale des personnes vivant avec un handicap de Diourbel.
Diourbel dong dong ñoo def parrainage, gisuma ko fenn. Man les 14 fukki président ak ñeent yi ñëpp samay xarit lañu, mais kenn duy def loolu jumelage, parce que jumelage dafa laaj ay moyens.
Mu di ndaje moo xam ne nii tax na pëlu Kolda yi ak Bawol gën a jaxasoo ci wàllu cosaan ak aada. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Ca Ziguinchor, waa Société sénégalaise de colposcopie, mu ñooñu seen xam-xam màcc ci wàllum col de l'utérus ak yu ni mel, ñoo fa amaloon ab caravane. Foofee nag gis nañ fa juróom-ñetti soxna yoo xamante ni am nañu ay lésions précancéreuses. Ñu fas leen jël en charge nag, waaye li ñuy xaw a dal tey seen xel mooy ñi nga xamante ni ay cas lañu te gisatuñu leen, kenn xamul fu ñu nekk jamono ji. Ñoo ne ceeg Lamine Ba.
Caravane bi nga xam nag Société sénégalaise de colposcopie door na ko 24 ci weeru novembre, fa nga xam nag moo di Roi Baudouin, yegsi na fii ci Ziguinchor. Li nga xam ne seetlu nañ ko mooy jaar nañ ci juróom-ñaari région, waaye nee nañu li ñu seetlu ci ay xayma jaar naa tiit. Docteur Cheikh Diop gynécologue la, moo ngi bokk ci Société sénégalaise de colposcopie.
Gis nañ ci ay malades yoo xamante ne amoon nañ ay lésions lu toll ci 111 yoo xamante ni gis nañ leen, yoo xamante ni présenté nañ ay lésions. Ku ci nekk traitement ba ca war wala faj ga ca war defal nañ la ko. Donc ci biir ñooñu it am na ci ñoo xam ne gis leen ñoo xamante ni seen cas dafa xaw a avancé, muy dañoo yor lu ñuy luy nuroog cancer, ñu defal leen ay biopsie. Biopsie yooyu ñu war ko analyse, buñ ko analyser ñooñu ñu war leen orienté ba faj ga ca gën ñu am ko.
Fii ci Ziguinchor nag am na 130 soxna yi nga xam nag jot nañ leen defal lii di colposcopie, waaye fii li nga xam ne tiital na waa Société sénégalaise de colposcopie mooy soxna yi nga xam nag njort nañu ñu nga amee feebar bi waaye gisuñu leen.
Seetlu it ne malade yëpp ñëwuñ, ndax bi ñu demee usu yi rek ñi ngi wax ni ñoom ci octobre rose bi amoon nañ 60 yoo xamante ni xooloon nañ leen mu positif, ñu amoon benn traitement ak benn suivi bu ñu laaj ñooñu, te foofu bi ñu fa demee 35 lañ fa gis. Donc muy wan ne am na ci ñoo xamante ni gisuñ leen.
Waa Société sénégalaise de colposcopie nag jot nañoo yëkkati ay kàddu sàkku ci njiitu réew mi ak ministre de la santé ñu fexe ba Ziguinchor am li nga xam nag moo di radiothérapie ngir ñi nga xam ne amee nañu feebar cancer bi mën leen a faj.
Lenn li ci manqué mooy appareil radiothérapie. Donc ñuy def plaidoirie ministre de la santé ak président de la république, appareil radiothérapie yooyu ñu fexe ba mu disponible ci bépp région wu Sénégal.
Délégation bi nag jot naa dem seeti ki nga xam ne nag moo di Roi Dossou, waxtaan ak moom ngir mu dugal loxoom ci li nga xam ne moo di sensibilisation ba jëm ci wàllu vaccination, xeex li nga xam nag moo di cancer du col de l'utérus. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Ca Kaffrine, baykat yi bokk ci Aar Suñu Moomeel sàkku ci nguurgu Sénégal mu yokk njëgu kilo gerte gi ba noppi nag daal di ubbi marché bi ba waa bitim réew mën a ñëw. 18 décembre gi ñu nekk daañu amal doxub ñaxtu ca région bu Kaolack, ne ñu ngir wane seeni jafe-jafe. Ndey Aw Bey.
Le 18 ñu dem Kaolack wane ne ñun baykat yi dañoo bëgg a jot suñu àq ak suñu yelleef.
Leer na nañ 18 bi ñu dëgmal ci weeru décembre bi, baykat yi nga xamante ni nag ñoo nekk ci collectif Aar Sunu Moomeel fare ci Sine ak Saloum ne daanu amal ab daje bu rëy ci Kaolack. Li ni mel nekk ab façon ngir daal di gën a fësal seen ñëgu-ñëgu xol jëmale ko ci njëg li nga xamante ni nguuru Sénégal jàpp na ko ci kilogramme gerte gi.
Prix gerte 280 ak ni baykat yi sonnee, jot na baykat yépp ñu mobiliser wu taxaw.
Tey dañu waroon a dégg ñu ne ay 400 francs, 500 francs, ndax bi nga xamee ne tey dañoo tëgg jiwu Yàlla di taw, ñu ngi doon jëndee kilo gerte 1200, bërigo bi nekk 20 000 ak lu teg, jënd sa engrais def ci, nga wëlbati ko ñu tey ñu ne kilo 56. Kon war nañoo mën a tiit bu baax, am jaaxle ci réew mi.
Teel leen a wax njëgu kilogramme gerte gi ba ñu daataa bay ubbi marché bi bokk na ci ponk yi nga xamante ni loolu lañ bëgg nguuru Sénégal daal di koy def. Adama Samb, coordonnateur départemental Koungheul.
Daal di ne encore tëj nañ frontières yi, benn gerte du génn ci prix yi, Chinois yi du ñu fi dugg. Encore ñu dellu déggaat ne ki jiite opérateur yi nee na ñoom amuñu xaalis, waa Sonacos ne ñoom wóoluwuñ leen, duñ leen lebal. Kon baykat yi fan lañ jëm ak fan la ñuy yóbbu seen gerte yi? Li état bi tëral sax le premier ñun gisaguñ ko. Luuma boo taxaw tey ci Sénégal 54 moo fa nekk, 55, 53.
Baykat yi ne jaral na leen banque seen loxo ci élection présidentielle yi nga xamante ni nag moom lañ dëgmal ci 2024 bi. Lee ki ko xamle di Ali Diop, nekk coordonnateur baykat yi nga xamante ni nag ñoo nekkee ci département bu Nioro.
Saalum gii Macky Sall ko gagné chaque année, mais lu ñu def dañuy xeex parce que comme faalewuñ ñu suñu carte ñoo ko moom, ku ñu ne yow la, ñu ne yow la, comme ñëw ne fii ne wane ne kilo gerte 280 la ko jëndee.
Baykat yi fare ci collectif bi di Aar Sunu Moomeel di woowaat seeni ay ñooñu ngir xamal nguuru Sénégal yi li xoqatal dafa doy. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndeye Awa Bey. Yëmbal Noor, gox yu mel ni Joola, foofee nag jafe-jafe la ñu am, ndaxte ba léegi seen gox yi dañoo taa taa goo xamante ne nag nee ñu ndox ma dafa salte lool di wal dum ci biir kër yi. Nee ñu nag jamono ji li ñu bëgg mooy amal ab collecte ngir mën a dajale seen koppar amal ay canalisation. Aminata Ba.
Ay ndox yu dem ba daal di soppi melokaan boole ci odeur bu bon nekk décor bi nga xamante ni moo gën a fës ci quartier Joola bu Yëmbal Nord. Ay ndaw daal di booloo ngir daal di jële yi leen ndoxu taw nga xamante ni mu ngi taaju ci nawet bi ba léegi, nekk situation boo xamante ni dafa jural ay gàllankoor yu bëri askan wi. Mamadou Camara dëkk ci bile gox.
Si li la ñuy yeewu, moom la ñuy dund bu nawet ñëwee ba nawet passé, te pourtant boo xoolee da nga yaakaar ni démb dafa taw. Situation boo xamante ni jéggi na dayoo, metti na, muy yooyi, muy xet bu bon bi, muy aussi ni mu verte ni nga xamante ni c'est pas bon pour la santé.
Ñaxtu yi di wéy, Noa Jeeju di fësal itam ay njaaxareem këram bi nga xamante ni nag mu ngi ci bile cadre bu jéggi dayoo daal di fees dell ak ay ndoxu taw.
Waaw, boo fii kay ndox bi mu ngi may sonal trop trop pendant depuis 2009 ba léegi ndox baa ngi fii, ndoxum nekkul di génne, toujours maa ngi si digg ndox bi, sama duus yi yëpp a fat, mais nag man awma ku may jàppale.
Ñi dëkkee ci quartier Joola bu Yëmbal Nord jàpp ne nag seen maire bi di Babacar Ndaw moom mooy responsable situation bi ñuy dund, ndax ca nawet bi ba léegi bu ñu sukkandiku ci ñoom amul lenn loo xamante ni teg na ko ngir wàllu si leen.
La responsabilité aussi bu dee 100% la, 80% yi ñoom la quoi. Franchement parler, bu dee autorités yi ñu fal taxawuñu tout monsieur le maire Babacar Ndaw, dañoo bëgg rek moom gis-gis bu clair, te pour mu réussir nag foog mu commencé dugg ci quartier yi di liggéey. Saisir nañ ko, mais jusqu'à présent amuñu réponse boo xamante ni comme këyit lañ joxoon, gisuñu këyit bu ñëw si ñun, kon dañuy jàpp ni kon réagir.
Ndaw yu quartier Joola bu Yëmbal Nord daal di dox ay quête, loolu nag liñ ci jublu mooy dox ay liggéeyu canalisation ci gox bi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Guinée Bissau, Assemblée nationale ba tas nañu ko.
Njiitu réew ma di Umaro Sissoco Embalo moo jël dogal guni mel jaarle ko ci ab décret tey altine. Loole nag gannaaw jàppanti amoon ay bés gi ñu weesu diggante force spéciale yeeg ñi nga xamante ne ñoo di ay élément garde nationale te mu amee woon ci ab caserne foofu ca Bissau. Kumba Sanjaan Fay.
Ab décret présidentiel bu waddub ci altine gi mooy xamle ne ay congo yu grave amoon na ci guddib alxames jàpp pa àjjuma. Congo la boo xamante ne ay nit yu ñu jàpp ne ci garde nationale bi ñoom ñoo ko def, jëmle woon ko ci police judiciaire bu Bissau. Président de la république bi jàpp ne mbir moomee dafa grave te dafa bëggoon caxat caxatee constitution réew mi, mu doon ay actes yoo xamante ne jàpp nañ ne criminel la, dem sax ba ay bakkan rot ci. Bu ñu sukkandikoo ci décret présidentiel bi, l'enquête daal nañ koy ubbi. Ministère public moo defee noonee ngir leeraange am ci mbir moomee. Am na ay hauts responsable yu nguur gi foofee ci Guinée Bissau ñu jàpp ne nag.
Nag ñoom ay complice lañ ci mbir mi gannaaw ba ñu leen tuddee ci ab guerre. Njiitub réew ma Umaro Sissoco Embalo nag di ñaawlu pataarlu pour lenn ñu bokk ci Assemblée nationale ñoo xamante ne dañ doon défendre aux responsables yooyu ñu tudd ci wàllub corruption. Dab enquête gis ne ñoom dañoo laale ci boobu lépp mbir. Mu jàpp ne loolee dañu jël seen intérêt bopp teg ko ci intérêt nation bi. Loolee ñu duppee ab coup d'état organisé, garde nationale amal ko. Dañu jàpp it nepp yoxop ñenn politique ñu ngi ci. Dafa bëggoon jaxase fonctionnement institution réew mi. Mu doon ay mbir yoo xamante ne mënoon naa tax ab crise politique bu doy waar am ci réew mi. Loolee tax président de la République jël dogalub daal di tas Assemblée nationale ba jëmi jamono. Yeneen élection lu ñeel assemblée bi nag dañu ko defaat. Date bi dinañ ko xamle ni ko article 68 bu constitution bi daal di waxee.
Élection présidentielle ba ca République démocratique du Congo, beneen candidat fekketi na Moïse Katumbi, mu di candidat bi di Delly Sesanga. Moom fekki na camp gouverneur bu Katanga ba woon. Moom nag démb la ko xamle ci ab conférence de presse. Mu ne nag moom Delly Sesanga ne ku jegi amul beneen doxalin bi mu war a def bu dul loolu, ndax élection bi benn tour la, te moom gis na ne Moïse Katumbi moo gën a placé wu ngir jël ndam la ci élection bi nga xamante ne mu ngi fas yéene am 20 fan ci weeru décembre gii ni ñu jële fa kii di Félix Tshisekedi. Moom Félix Tshisekedi sax dafa bëgg ñaareelu mandat, mu di nag ñeenteelu candidat fekk féetewoo ca kuje ga dem fekki Moïse Katumbi, jamono ji nga xamante nag li ñu wutaleeg élection régionale yi 17 fan la.
La ñuy dem ci Mali, armée bi nee na dàq na ñeenti attaque terroriste yi naroon na am ci bët gànnaar réew ma.
Ca Labezanga, Gossi, Tessalit ak Menaka, ci ab communiqué bi nga xamante ni ñu ngi ko wasaare ci réseaux sociaux yi, ñu ne opération antiterroriste yooyu tax na ba ñu faagagal ay assaillants ca Labbezanga. Ñoom nee nañ ay daan ay duma yu métti lañ duma ñi nga xamante ne ñoo di terroriste yooyee. Ñenn ñi mujjee daw ca Gossi ak Tessalit. Ñu ne groupe terroriste yooyee dañ doon jëmale ay tir de harcèlement, naka noonu ay tir indirect jëmale ko ci force poste forces armées ya. Ca Menaka moom l'armée bi nee na faat nañ lu toll ci ay fukki fukki terroriste, teg loxo lu toll ci 20, jébal leen ñi nga xamante ne ñoo di justice ngir ay enquête. L'armée Mali bu ne nag ci opération yooyu teg nañ loxo ay woto ak ay moto yu bëri. Ca Burkina Faso, waaw.
Niger ak Burkina ñoom génn nañu G5 Sahel.
Ci ab communiqué bi ñu seq ñoom ñaar réew yooyu lañ ko xamle. Ñaar réew yooyu ne dogal googee nag ñoom ñoo ko jël, jële seen i bopp ci instance ak organe yu G5 Sahel, bokk ci itam génne seen i bopp ci force conjointe ba. Dogal googee nag ñu ne door na 29 weeru novembre gi ñu weesu. Burkina ak Niger dem fekki Mali bu nga xamante ne mu ngi jógee ci G5 Sahel ci weeru mai atub 2022. Jamono ji G5 Sahel mi ñu taxawal fukki wala bi ñu taxawal ci atub 2014, ñaari réew kot ñoo ca nekk, mu di Tchad ak Mauritanie. Mbootaayu xeet yi woo Maroc mu bàyyi ay prisonniers sahraoui ñi doon manifester ci weeru décembre, jamono ji nga xamante ne ñu ngi tas camp bu Gdeim Izik. Woote googee nag mu ngi jógee, mu ngi tukkee ci groupe de travail des Nations Unies sur la détention arbitraire. Oumou Kalsoum Ly.
Nekk na ab ndam lu rëy ci ñi nga xamante ni ñoo di juriste ak militant bu Sahara occidental. Ñuy woon nag autorité française yi ngir rek ñu fexe ba ñu bàyyi leen. ONU moom mu ngi doon ñaax rek réewu Maroc ci ab bataaxal bu mu ko bindoon ci 11 ci weeru octobre ne mu bàyyi manifestant indépendantiste yu sahrawi yi. Ay membres yu groupe yu ñu duppee Dem Izik, ñoom tuumaloon nañ leen dañoo faatoon ay takk der ci ab attaque bu ñu amaloon ci ab camp bu Dem Izik ci atum 2013, te tëj nañ leen boobu ba léegi. Ci wàllum détention arbitraire yi, kii di Régine Villemont di ki jiite kuréel gi ëmb solidarité ak soutien politique ca Polisario, muy rafetlu liggéeyu groupe de travail bi nga xamante ni ngi def seen liggéey nu mu waree. Mu jàpp ne seen position nekk na position bu leer, tey tamit mu dolli ci di leeral ni prisonnier yu Dem Izik yi dañ leen tegoon loxo ci ay conditions yoo xamante ni dëppoowul ak yoon, tey tamit torturer leen ndax rek dëggaluñu ne ñoom ñoo def yooyu la xeetu ñaawteef. Ci 24 nit ñi nga xamante ni teg nañ leen loxo, muy fàttali ne ñooñu dañ leen a condamné ci atum 2013 ci ay peine yi nga xamante ni day yàgg loolu, 25 jëm 30 at. Mu jàpp ne loolee xaaju dund la. 22 sahrawi yi noonu dañ leen a tuumaloon, daal leen tëj ay peine yoo xamante ni dafa yàgg lool. Jeexital atum 2022, benn coalition organisation avocat yi nag déposé woon nañu Juróom benn plainte ngir torture ci ndoddu Maroc ci wetu nag comité biy xeex wàllum torture ca Nations Unies ci turu juróom benn prisonnier.
Guerre ga ca Proche-Orient, l'armée bu Israël di wéyal ay opération ca bande Gaza, ay chars yi yóbbu ay troupes, naka noonu ay bulldozer israélien dugg nañ ca suduk ville boobe wala boog ci wetuk ville bi di Khan Younes. Ci guddi gi nag ay frappe yi ñu jëmale ci boy dugg ci hôpitalu Kamal Adwan tax na ba ñu bëree bëri ñàkk ci seeni bakkan. Loole agence palestinienne bi ñu duppee Wafa moo ko xamle. Guerre ba ca Ukraine, ab général russe ñàkkee bakkanam ci combat yi. Loole ki ko xamle moo di gouverneur bu région bii di Voronezh, Alexandre Gusev, jaarle ko ci Telegram. Waaye nag leeralul ci yan anam la général boobee ñàkkee bakkanam. Waaye ay chaîne Telegram russe jege ñi nga xamante ne ñoo di l'armée ba nee nañ général de brigade bii di Vladimir Zawadski mu ngi ñàkk bakkanam bi mu jógee ci ab ndel.
Jërëjëf Georges.
RFM
Ci tàggat yaram, amal nañu ndaje ak sot xabaar yi tey ci suba, siiwal waajtaay gi fun ci toll ak matukaay yoonu ci jël ngir fexee ndi ba taskatu xabaar yi nekk ci nekkin wu jaar ci yoon ca moomele réew di Côte d'Ivoire. Ndaje moomee Sodo Thiam moo ko teewoon, moom moo ndëxëñ kàddu Abdoulaye Thiam.
Gannaaw ba ñu defee ñaari mission de prospection pour xool fan la journaliste yi war a mën a dal ca Yamoussoukro lu ñeel kan gi, président bu Association nationale de la presse sportive daal dinay dellu siwaat ca bërëb ba nga xamante ni fa la nar a dalal journaliste yi, Abdoulaye Thiam.
Déjà jël nañu benn hôtel bu tudd Molomé, muy si Yamoussoukro, dina jël environ 90 personnes. Am na ay chambre standard, am nañ si six, juróom-benn. Am na ay suite, am na ay chambre supérieure 32, 32. Am na ay chambre de famille, am ay mini suite, mu am ay suite.
Moom président bu ANPS yokku ci ne Abidjan soriwul, moo tax ANPS fas yéene jël ay matukaay.
Premier critère bi, il faut que journaliste bi mu am accréditation. Accréditation nag, dama koy wax mu leer encore, ANPS du joxe accréditation, CAF mooy joxe accréditation. Deuxième bi, ñu ne journaliste bu nekk, pour nga mun a nekk ci hôtel boobu, ñu laaj journaliste bu nekk na joxe 750 000 francs tout le premier tour ci hébergement bi. Troisième aspect bi nag, na am engagement. Du ku yeewu rek bind ANPS ne damay dem. Dañuy xayma du premier tour ba le 11 février ci wàllum hébergement, journaliste bu nekk il faut que mu yoree lu toll ni 1 600 000 francs CFA.
Ba tey lu soxal couverture Coupe d'Afrique des Nations boobee ñu nar a amal ca Côte d'Ivoire, ANPS daal dinay lëkkaloo ak Air Sénégal.
Patron de presse yi, soo désigné sa rob nga jox ñu ko, ñun ñu wutal la billet d'avion. Billet bi 300 000 francs lay coûter. Ñëpp ñu dem par exemple le 11 janvier, bu ñu fi quitté, on peut avoir 80, on peut avoir 90, on peut avoir peut-être plus. Loolu dañ ñuy gën a yombalal. Comme ça léegi bu ñu eggee directement fële nga xam ne moom mooy Abidjan, mun nañu mettre un bus wala deux bus à la disposition des journalistes. Bu ñu génnee aéroport rek, ñu dugg leen ci bus bi, yóbbu leen directement fële nga xam ne moom mooy Yamoussoukro. Distance bi, c'est 3 heures voire 4 heures de temps.
Fi mu nekk nii nag, ANPS mi ngi xaarandi patron de presse yi nga xamante ni ñoo fas yéene yabal c'est des journalistes ngir lu jëm ci caution bi fii ak 5 fan ci weeru janvier.
Handball la ñuy waxtaanee. Sénégal war a daan Chine ngir mën a qualifier ci deuxième tour bi.
Ëllëg la ñuy jongante boobu jongante gannaaw ba leen dooree démb 28 ci 16. Suède moo def loolu. Xale yi nag nee nañu dinañu jàngat ci seen jël démb bi ngir joyante seen jongante ëllëg ji. Ñu déglu kenn ci seeni joueuse équipe nationale boobee di Soxna Sène.
Booy xool ñoom seen banc dañ koy tourné, boo gëstoo di nga mën a gis ñoo xamante ne si nii suñu sonnee di nga mën a def changement, contrairement ak ñun. Da ngay gis 6 personnes ñoom ñooy joxe de ce fait que dañuy sonn. Loolu la, mais suñu amoon su banc bi mënoon tourné, donc match bi kon neneen lay demee. Suñu nii loolu gëm naa ne victoire bi def ci ñaari côté yëpp. Da ngay xam ne carrément ni que booy sport toujours da ngay def carrément mën nga dem fenn, mën nga def partout dans le monde, parce que nit ki suy joué ñaan nga Yàlla nga jóge étape bi dem ci beneen étape.
Tarkala nu jeexal ak wàllu footballu réew mi national bi. Waa Richard Toll yi ña ngay woy ba léegi di am njàqare seen équipe bii di Assur, ndax ci ñetti jongante yi mu amagum yëpp ñetti poñ la am, amagul benn yoon ay ndam. Loolu nag nee nañu daal faw ñu taxaw ci wutte saafara. Entraîneur ba nag di Gawsu Dramé, dégg nga ko ci wàllu nasaraan si, nee na am na ci ay joyante yu ñu war a indi ci équipe bi ngir am yaakaar ni ci jongante yi di ñëw danañu ca am ay ndam. Yeneen équipe itam bu nekk ci jafe-jafe muy Casa Sport. Démb itam Sonacos moo ko daan 1-0. Ñoom itam nee nañu fi mu toll nii nag wax seeni mbagg jot na, ndax lii nu bëgg nekkee mu ngi bëgg jéggi dayo. Ñeenti jongante yu nu mënta am ndam, am ci ay jël yu tegaloo. Faaw ñu seet nu ñu def ba loolu dakk. Lu ko mooy li des ci championnat bi dina diis ci seen ay mbagg. Ajaratu fama.
Jërëjëf Malal Diagne Junior.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi ñoo andi ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dëkkee digle ca ngaay te doo sangu mooy Macky Sall. Yëral xët mu njëkk l'Observateur. Li ko journal bi gisal mooy Macky Sall mooy kilifa guy parrainé ay contre-valeur, kuy dooleel borom jikko yu bon yi, promoteur vulgarité ak anti-valeur. Li waral coow li, journal bi nañu moo di keroog ca Dubaï dañu ko gis moom Macky Sall mu taxaw di photo ak benn femme bu ñu naan Awoush Kitty, di benn xale bu jigéen boo xam ne làmmiñ yu ñaaw ak wax ju bon ci internet bi ci la ko ñëpp xame. Te nag duguleet moom Macky Sall ñu koy gis muy taxaw ak ñoo xam ne kenn nawlawu leen ndax jikko yu bon. Gisoon nañu ko fi moom ak jabaram ñu toogoon ak waa ji di Kaliphone doon waxtaan ak moom, te Kaliphone ay saaga ak ay wax ju ñaaw la dëkke ak ñoom. Defal na fit ab audience Jibril Ngom di mandataire bu Yewwi Askan Wi ca Matam, mooy waa ji dawoon yóbbaale fiche de parrainage yu Yewwi Askan Wi. Ñuy wax ci loolu pare guñu mu dem ca Dubaï taxaw ak koo xam ne fu ñu ko tuddee ñépp ne cam, di Awoush Kitty, bay photo ak moom. Journal bi nañu li jaaxal ñu bari ci Macky Sall mooy fu mu taxaw danaan dañoo war a xeex dérive yi am ci réseaux sociaux yi, te heure bu jógee di may bëñ ñi yàq réseaux sociaux yi. Source nañu Macky Sall nag moo neex nu muy régler réseaux sociaux yi, ne ginnaaw Kaliphone dib saagakat bu mag, keroog Macky Sall Awoush Kitty la taxawal bay photo ak moom. Awoush Kitty moomee waral coow leen mbambuli mooy kan? Source nañu Awa Seck la tudd. Ci mbiri Ousmane Sonko yi ci la ko ñu bari xàmmee. Ay live am la doon def ci réseaux sociaux yi, fu ay saaga ñaawee mu dagg teg, di saaga institution réew mi, di saaga ministre ak magistrat yi ci réew mi, ba daan ko saagawaale sax moom Macky Sall. Journal bi di laaj ndax moom Macky Sall mi war nañoo waxati dara ci dérive yi am ci réseaux sociaux yi. Ki fi wayoon réseaux sociaux yi ak li ñu yàq di Youssou Ndour, l'Observateur xëyee na ko. Bil yéenekaay bi waxtaan wu mu def ak Abdoulaye Diédhiou bu l'Observateur ca télévision Futurs Médias, ci la journal bi xëy dellusiwaat. Fa la xamle moom Youssou Ndour ne doonatul candidat ci élection présidentielle 2024 yi. Nee na it mouvement bi di fekkee ma ci boole ànduñu ak kenn jamono ji. Point actu tegal ñu ci ne moom Youssou Ndour teg na ci ne jamono ji li muy waajal mooy élection législative yi. Ci présidentielle yi mu ne ànduñoo kenn, mi ngi toog di déglu ba gis ko ko doy ci réewum Sénégal mu jàppale ko. Borom mottali yéene di Khalifa Ababacar Sall, Les Échos mi ngi ñuy wax ne la mu yéene woon ca Fuuta yéene ji matul. Ab tournée la fa bëggoon a def, àndoon ak gàngooram, alkaati daje ak ñoom, dogale cortège ba bloqué ko, ndax nee nañu li mu bëgg a def amu ci autorisation. Fa ñu mujjee mooy wàcc ci oto yi dox ak seen tànk. Vox Populi nañu bukki ba leen màttoon ca Fatick, moom Khalifa Sall ak gàngooram, bukki boobee màttaat na leen ca Fuuta. Ab convoi la ñu bëggoon a def ne dañuy dem Fuuta mottali yéene, waaye gendarme yi ñoo leen bloqué, dëpp leen. Ñu dëpp daje ak moom Khalifa Sall ci xët mu njëkk Le Quotidien. Ci ñool ñool yi Ousmane Sonko nekk ak justice bi ca lay wax. Nee na yéeg ak wàcc gi Ousmane Sonko nekk ak yoon, moom mii di Khalifa Sall dund na ko 28 weer. Enquête dina kay nañu muy moom Khalifa Sall di Karim Wade di Ousmane Sonko, ñoom ñett ñëpp ñoo bokk fu leen Cour suprême jaarale. Nekku ci nekk ci ñoom bi la justice tege ay daan dangaa dem ci Cour suprême di ko fa kalaame, moo xam ci rabat d'arrêt la wala ci pourvoi en cassation, waaye daanaka ku ci nekk ci ñoom la la Cour suprême wax mooy doxal foowi. Li ñu waruta foowi mi ngi ci xët mu njëkk Walf Quotidien. Ca centre cardiopédiatrie QMO ba ci hôpital Fann, journal bi nee nañu lu ëpp 1000 xale nga fa amee maladie cardiaque yu ñu war a opérer, ñu toog di xaar. Li ko waral, journal bi nee nañu moo ca centre ba mënee su fa opérer lu weesu ñaari xare për bés. Bés bi Le Jour xëy moom it ci wàllu wér-gu-yaram, Yohanni du Wanja di soldat bu jigéen bi jiite hôpital militaire bu Wakaam la ñu xëy di wax mooy kan. Gang di ay wëyu yoroon seeni ngànnaay, Tribune nee nañu ñoo def lu doy waar ca base bu entreprise bi di Henan Chine ca Touba. Bandi yi ñoo wàcc ci entreprise ba ak seeni ngànnaay, fital fa benn Chinois, jël fa 3 millions dem seen yoon.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis. Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci ponk bu mujj ci xibaar yi muy di gis-gis. Ñuy waxtaanee tey wàllum banque, prétexte bi di journée internationale des banques. Tey la 4 fan ci weer rek décembre. Ci bu mu jokkoo bi Famara Ibrahima Cissé. Famara, maa ngi lay nuyu.
Fama John, maa ngi lay fay, di la gërëm, di la sant ci dara.
Ingénieur financier nga, yaay président ACSIF. Ci beneen wàll gi Habib Ndaw lañ ci àndal. Sëñ Habib, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Yaay directeur général observatoire de la qualité des services financiers ci ministère des finances et du budget. Ñu tàmbali ak yow Famara Ibrahima Cissé. Alors 4 fan ci rek décembre, mbootaay xeet yi dañuy màggal banques yi ndax seen solo ci développement réew ak bu mu munti doon nag. Est-ce que tey boo doon jël taxawaayu banques yi fii ci Sénégal ak banque yëpp yëpp yëpp, est-ce que nekk na taxawaay boo xamante ni taxawaay la woo xamante ni day jàppale réew mi mu développé wu?
Waaw, malheureusement ñun dañoo amul ay banque de développement, daanaka banque yoo xam ne dañuy jàppale réew mi pour mu développé. Ay banque commerciale rek lañ fi yor à majorité étrangère. May fàttali ni 32 banque ñu ngi fi.
300 yu manqué tuuti ci institution de microfinance ñu ngi ci réew mi. Waaye nag ni ñu tasee ci réew mi ci boppam moo favorisé wul accès bi. Daanaka boo xoolee biir Ndakaaru, capitale bi lañ bëri, ci banlieue bi newuñu fa. Boo demee ci biir dëkk bi tamit, da ngay xool ne ci capitale régionale bi rek lañ nekk, ci biir def yeneen département yi daanaka newuñu fa. Loolu nag moo waral taux de bancarisation bi sax gën a faible fii au Sénégal, parce que tout simplement boo seetloo 2002 la ñu voté loi bi ci UEMOA ci bancarisation, waaye nag ñu ngi ko dugal ci suñu cartum réew en 2004. Moo waral état bi jëloon dogal na ñëpp nañ yóbbu seen payoor banque, képp ku am 100 000 francs. Loolu nag bu ñu koy def, dañoo bëggoon taux bancarisation bi gën a yokk, mais malheureusement taux bancarisation au Sénégal faible na, taux épargne bi tamit faible na, mais surtout li yokk mooy taux d'intérêt bi. Taux d'intérêt banque yi jafe, bëri na ay jafe-jafe, parce que ay taux wu 14, 15% la. Boo xoolee pour banques yi, institution de microfinance yi ñoom ñoo ci gën a yéeme, ñi nga xam ne néewum doole yi fa la ñu waroon dem, ñu ngi leen di appliquer ay taux 22, 24%. Donc loolu lu ñu war a seetaat la ci biir réew mi. Bu weesoo loolu, nga gis ni coût service yi daanaka carte CAP yi, agio yi, relevé de compte yi, lépp cher na. Boo ci laal ñu wax la ay 100 000 ak lu ci topp. Donc yooyu noonu day tax nit ñi duñu mën a dem ci banque yi, duñ koy bëgg a dem. Mais surtout qualité de service bi, parce que boo demee banque di fa rang suba ba ngoon pour opération bu ndaw, ngay gis nit ñi di rang ci banque yi. Boo bëggee benn transaction bu simple, di nga ko def 2 heures de temps wala 3 heures de temps. Boo bëggee prêt, ñu naan la nga toog presque weer doo xam ne doo ci jot. Loolu développé wum réew, parce que dañoo nekk ci dëkk boo xam ne jamono joo xam ne rapidité, daanaka mbir yi gaaw dafa am solo, transparence dafa am solo, mu yomb, facilité dafa am solo, ba pare coût service yi accessible. Mais ak xarala yu bees yi ñu am jamono jii, da ngay gis ni innovation technologique bi tamit, client bi da cee ñàkk lu baree baree bare, surtout ci mbirum sécurité compte bi. Dafa am ay cybercriminel ak ay cyberfraudeurs yoo xam ne fi mu nekk ne ñu ngi bëgg a rey usagers yi. Malheureusement nag, ñi nga xam ne ñoo waroon na jël ay mesures dañ koo jëlul, lu mel ni état du Sénégal ak banque centrale. Mooy wax état du Sénégal, OQSF sax moo gën a tax may wax, parce que moom la ñu dénk mbirum banque, mu waroon def benn éducation financière de masse boo xam ne day dugg ci gox goxaan yi, yee askan bi, tàggat leen, xamal leen dañuy duggee ci biir banque bi. Malheureusement sécurité boobu sooxe na lool lool lool. Ay millions la usagers yi di ñàkk bis bu nekk ci banque yi, alors que am na benn assurance boo xam ne ñu ngi koy fay, te bis bu ñu ñàkkee seen xaalis, assurance bi au lieu que mu taxaw leen, waaye du leen taxawu ci dara.
D'accord, dinañ ñëwaat ci yow. Alors Habib Ndaw, dégg nga kàddu yi Famara Ibrahima Cissé yëkkati, xaw na ci laalaal tuuti taxawaayu direction bi nga xam te ne yaa ko jiite, muy Observatoire de la qualité des services financiers, surtout qualité yi nga xamante ni qualité service yi. Loolu dañ ciy taxaw tuuti, parce que li Famara wax am na ci benn pàcc boo xam te ne daanaka ñëpp la soxal, mooy transaction bu ndaw nga mën a def ci banque bi 3 heures voire 4 heures de temps. Ana taxawaayu direction bi nga xamante ne moom nga jiite par rapport jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy am ci banque yi?
Waaw, jërëjëf. Solo gis nga, solo banque dafa li ko consacré mooy li ONU depuis décembre, je pense, 2019, li ONU ne damay def journée banque. Looloo lay won ne la banque lu am maanaa la ci réew, bu fekkee ne encadré nañ ko bu baax, bu fekkee ne qualité service yi bu baax am na ci. Da ngay xam ne tam li lay won ne banque yi duñ dem dëkk boo xam ne croissance économique amu fa. Boo jàppee 2012 par exemple, 19 banques fi nekkoon. Léegi actuellement ñu ngi ci lu mat 32 banques ak établissement à caractère bancaire. Loolu mooy wane ne croissance économique am na malgré jafe-jafe yi, malgré lii, parce que léegi dañoo am ay consommateurs yu gën a exigeant. Di rang ci banque dafa war a xewi. Ñun oo nañ banque yi yaa 2 at, ñu dugalal leen benn logiciel boo xam ne dafay permettre nga toog sa bureau dans un rayon de 5 kilomètres, nga xam ban heure ngay yegg, boo yeggee ban rang nga toll. Su ko defee doo yendu ci banque bi. Ci sa portable rek ngay jëlee ticket, doo dem ba ca banque ba. Dans un rayon de 5 kilomètres nga xam ban moo gën a libre. Li nga xam ne moom la consommateurs yi exigeant, devenu de plus en plus exigeant, di laaj banque yi, lu réel la, lu am maanaa la. Mais am na précision yoo xam ne il faut ma apporter ko. Banque yi seen côté ñu ngi def effort yu mag a mag, doyul nag. Effort yi ñu def mooy ne banque centrale Daf leen di contrôler. Banque centrale daf leen wax maximum. Loolu itam damay leeral ne observatoire du régulateur. Ministère des finances la ak kan wi moo leen fi tax a toog, mais régulateur bi nga xam ne mooy contrôler activité banque yi mooy banque centrale. Banque centrale fixé ne taux d'usure bi 15 % la, c'est-à-dire que buñ la joxee taux nominal, mooy taux bi nga xam ne moom lañ lay lebalee, ñu yokk ci frais yépp, warul romb 15 % pour banque yi, warul romb 24 % pour microfinance. Léegi nag concurrence bi toll na foo xam ne maa ngi lay jox loo xam ne barki démb laa ko signé, àjjuma laa signé suma benn employé bu doon leb 9 millions ci banque bi. Taux biñ ko jox, bi ko Société Générale jox, 4,99 la. Buñ ci yokkee frais yeeg yëpp yëpp yëpp, du yegg, du romb 7 % ci li muy fay. Donc concurrence bi tax na ba taux d'usure bi mooy maximum, mais benn banque du appliquer taux d'usure bi, day appliquer moyen, parce que boo appliquer taux d'usure bi, nit ñi duñ la leb. Waaye da ngeen di xam aussi ne crédit, taux bi ñu lay appliquer, c'est en fonction de risque bi nga xam ne moom la client bi, moom la banque bi di encourir. Ndax banque yi distribué nañ 6 800 milliards crédit. 6 800 milliards crédit yooyu, am na 620 milliards yoo xam ne mu ngi ci ndoddu consommateurs yi te fay yu ko. Donc loolu problème bu sérieux la. Da ngay xam ne tam rôle yi banque mooy mu collecter épargne bi, accorder crédit, ba pare mettre à la disposition des consommateurs des moyens de paiement. Mais loolu yëpp, ñun au niveau observatoire, xarale yu bees yi dañ leen ko forcer pour que léegi boo soxlaatee information ci sa compte, sa xaalis la, buñ lay wax ay dem ak ñëw. Ba pare dañuy exiger que chargé de clientèle yi di traiter clients yi ak beaucoup de considération, ba pare exiger mu am transparence tarifaire. C'est-à-dire léegi am na loi boo xam ne boobu ministre Abdoulaye Daouda Diallo mooy ministre des finances, buñ ci dugal mais nit ki balaa nga koy lebal na xam li muy fay effectivement. Moom la ñuy wax taux effectif global, parce que bu njëkk da ngay gis ci panneau yi rek ñu bind ne 4,25 pour les fonctionnaires, comme wala rentrée tabaski wala rentrée kii nu mu tudd, rentrée des classes, ñuy def tarif promotionnel. Mais du loolu mooy 4,25 mooy taux nominal bi, waaye boo demee bay fay, di nga gis ne di nga fay lu mat 7 %. Mais ba léegi jàpp naa ne benn banque, parce que ñun ñu ngi dañu am statistique yi, amul benn banque buy appliquer au-delà de 7 %. Boo ko defee doo am client. Waaye nag banque centrale daf na leen maximum taux bi globalement bu mu romb 15 %.
D'accord.
Léegi nag microfinance yi am na problème, loolu moom d'accord naa ko, mais 598 milliards lañ joxe ci crédit waa microfinance yi. Te ñu ngi léegi kii bi Famara li mu wax lu am importance la, daf ne il faut que ñu couvrir territoire. Pour le moment banques yi fu ñu nekkul, microfinance dana fa nekk. Moo tax ñu am 995 points de
Dinaa ñëwaat ci yow, sëñ Habib. Justement, en parlant microfinance yooyu, Famara, microfinance yi peut-être seen chance mooy proximité bi nga xamante ne moom la ñu am ak askan wi. Mais fan yi rek ñu la gisoon ngay relever benn affaire ci am ci benn banque ba, on va pas citer de nom, ñu ne dañuy prélever 5800 ci yenn compte clients yi. Tey boo ko xoolee ak observatoire li mu ci wax léegi, sëñ Habib, par rapport ak ñoom seen liggéey, taxawaay ci taxawaayu banque bi, est-ce que amul benn contradiction tuuti par rapport ak ñoom li ñuy yaakaar ne moo am ak li am réellement sur le terrain?
Waaw, man dama jàpp ni sénégalais yi dañuy waxal, te bu ñuy wax ak sénégalais yi, nañ leen wax dëgg, parce que sénégalais yi dañoo jël ay prêt ci banques yi. Ku bu taxawee ne amul benn banque buy appliquer plus de 7 %, loolu méngoowul ak li am, parce que en réalité ay taux 12, 14 % la banque yi di appliquer. Daw responsabilité nag dafa mënta weesu yow nga nekk régulateur ba pare bañ ne doo régulateur. État du Sénégal régulateur la comme banque centrale, am na loxoom bu muy dugal ci banque yi. La preuve, moom léegi wax na ko, nee na am na lu mu signé pour que banque yi mën ko appliquer. Loolu man mënuma koo signé, yow mënoo ko signé, régulateur rek moo ko mën a signé. Il faut que tamit ñu xam ni libéralisme sauvage bi nga xam ne moom moo am ci banque yi, ñu leen di bàyyi ñuy def leen neex.
Moom baaxul ci banque yi, baaxul ci usager yi. Banque nag, comme ni mu ko waxee, lu baax la ci réew, mais baax na ci réew, waaye nag du banque yoo xam ne day lor askan bi. 5800 yi nga wax noonu, loolu dëgg la. Am na benn banque boo xam ne dafa taxaw ne Sénégalais yëpp, le 30 bu weesoo, ku fi sa salaire ñëw le premier, le deux, dam lay dagg amende 5800, alors que moom xamoon na ni am na ñoo xam ne le 5 la ñuy fayeku, le 8 la ñuy fayeku, bu ñuy domicilier seen salaire. Loolu moo fa nekkoon. Mu xëy benn jour ne ñëpp ñi nga xam ne dañuy fayeku au delà du 30, ñooñu ñëpp dañ leen di dagg 5800. Pratique yooyu la ñuy dénoncer, te loolu État du Sénégal via observatoire loolu la waroon lijjanti. Léegi nag publicité mensongère bi du fi jeex. Man dama bëgg mu wax ma 7 % bu muy wax noonu, 4,99 % bu muy wax noonu, mais boobu ban crédit la? Parce que dafa am ñaari crédit: crédit à la consommation wala crédit immobilier. Bu dee crédit immobilier la ñuy appliqué taux 7 % sur 10 ans wala 15 ans, da ngay xool ni usager bi day fay double, boobu baaxul. Bu dee crédit à la consommation, man gisuma fii mu nekk ne na ma ko won. Bu amee tamit néew na, mais li ëpp ci Sénégalais yi, 90 % Sénégalais yi, bu ñu leen di appliqué taux d'intérêt et taux 12, 14 % lañ leen di appliqué. Moo tax nag man dama bëgg État du Sénégal ressaisir, jël les hommes qu'il faut à la place qu'il faut pour ñuy saytu problème mu Sénégalais yi, parce que ñun ñii di wax ak yow ni chaque jour dinañ jot ay plaintes et en moyenne dinañ ci jot presque 40 plaintes. Ñoom nekk nu ñu jot plainte Sénégalais yi, moo tax fi mu nekk ni ils n'ont pas la bonne information, toog fi di tagg banque yi.
Jërëjëf.
Tagg banque nag da nga koy def de manière générale, bañuñu ko, mais dal wax Sénégalais yi li xam ne moom mooy dëgg tam ñu koy dund.
Jërëjëf Famara Ibrahima Cissé, ingénieur financier, président ACSIF. Sëñ Habib, looy tontu ci loolu rek ñu jeexale ak yow?
Problème, ñun duñu régulateur. Régulateur mooy kuy dogal, kuy mun a def amende, kuy mun a def coercition. Ñun suñ mission mooy ñu defar rataxal diggante population yi ak institution financière yi, muy assurance, banque, microfinance, pour que ñoom ñëpp ñu gën a góorgóorlu attirer clients yi. Am na problème boo xam ne am na fi 9 millions de personnes ñooy yëngu ci secteur informel yi. Il faut que banques yi ak institutions financières yi ñu def des produits adaptés aux besoins de ces 9 millions de personnes, parce que mënuñu ne leen a laaj bilan, mënuñu leen a laaj ay documents, ay garanties, et cetera. État bi ji de son côté lim mun yëpp mi ngi koy def, parce que créé na ay fonds publics, ay DER, ay 3FPT pour formation bi, ay PSEJ. Mu ngi injecté ay fonds additionnels pour que comme banques yi dañ libéraliser seen activité et que seen présence sur le terrain des na, État du Sénégal dugal ay placés pris, dugal na beaucoup de fonds alternatifs au crédit bancaire. Mais li problème bi ba léegi mooy banques yi war nañoo def effort, waaye dafa am ay contraintes yu nekk seen kaw. Am na ñuy wax ne oui, ils ne sont pas présents partout, mais nañ xam leen addina bi ni muy doxee nii, des na tuuti agence bancaire yu bëri dafay tëj, parce que xarale yu bees yi ci ngay defee sa opération fi nga toog. Donc maa ngi confirmer ne taux d'usure bi 15 % boobu, banques yi dañ ko sori. Li tax ñu sori ko, concurrence bi moo métti seen diggante. Ce qui fait que boo te nañ xam ne nag taux d'intérêt bi fixé wuñ ko nii rek de. Taux d'intérêt bi, c'est en fonction risque bi. Su fekkee risque bi dafa tuuti, comme yow nga am domiciliation de salaire, ngay lebal fonctionnaire, taux bi nga koy lebal moo gën a yomb que nga lebal koo xam ne dafa nekk ci activité boo xam ne mun na daanu ko, mun na jógaat.
D'accord, leer na.
Donc loolu mooy fixation taux d'intérêt. Mais daal léegi, obligatoirement bu ngeen di dem ci banque yi di leb, xool leen bu baax dossier bi, parce que ci loi bi exigé na léegi que ñu leeral lan la client bi di fay. Jeex na. Li ci des nag moom, ñu xam ne rek croissance am na, parce que 19 banques moo fi nekkoon 2012. Actuellement nii ñu ngi ci 32 banques et établissements.
Jërëjëf, leer na. Jërëjëf sëñ Habib Ndaw, directeur général Observatoire de la qualité des services financiers ca ministère des Finances et du Budget. Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 52 simili, mbokki doon déglu, jërë ngeen jëf. Ne woon xibaar yi ci rajo Futurs Médias, ne woon Fama Ndione ci kàddu gi. Jërëjëf Abdoulaye Diop ci technique bi, Matar Samb nekkoon ci digital bi, chef d'édition Awa Mbaye, production Aline Ba. Jërë ngeen jëf mbokk yi, bàyyi leen léegi léegi ak Ami Ndaw, yéen ak jàmm.
Ak li ko wër, li ngeen doon xaar ak si.